Waaw, deuxième combat de la soirée. Deuxième combat de la soirée mi ngi noonu, dem na diggante Leyti ak kii di Caatu Kajoor. Caatu, attention, Leyti, Caatu Kajoor. Caatu Kajoor moo jógee école de lutte Papa Kane. Leyti moo jógee école de lutte Papa Dambay. Waaw, Caatu Kajoor, école de lutte Langsane, Jegaan Sané moo ko toogal 16. Waaye kii di Leyti, Neka moo ko toogal 16. Leyti mi ngi dox ci kawam, attention, roofo nañu. Leyti, Caatu Kajoor, waaw, génn nañu. Foog ñu waat leen ci biir géew bi. Il faut ñu waat leen ci biir géew bi. Leyti ak Caatu Kajoor. Caatu Kajoor face à Leyti. Waaw. Waaw, yàggatul de léegi atu ci. Waaw, kooka la noonu. Dafa mel ni daa am ku naa ci de. Caatu Kajoor ngay seen noonu. Caatu Kajoor moom ngay seen noonu. Bu école de Langsane dem na ci jegaan, delluwaat na ci biir géew bi. Caatu Kajoor delluwaat na ci biir géew bi. Waaw. Leyti, Caatu Kajoor. Waaw, essence de coup, dooral ma door. Door mu daanu xaj na ca. Leyti, Caatu Kajoor. Caatu Kajoor face à Leyti, attention. Caatu Kajoor face à Leyti. Waaw, Leyti dugal na coup, léegi ñu génnaat. Caatu Kajoor mi ngi enchaîné ay coup. Caatu Kajoor moo ñu woon ginnaaw noonu, moo ngi lu rouge am lu vert. Leyti moo jàkkaarloog ñun, moo jóge Parcelles, école de Papa Dambay. Nekka moo ko toogal 16. Waaw, Papa Sambène moo ko indi kii di Leyti. Waaw. Waaye kii di Caatu Kajoor mi ngi jóge école de Langsane, Jegaan Sané moo ko indi, moo ko toogal 16. Waaw. Booboy deuxième combat de la soirée, tey le samedi 16 juillet 2022. Ñoo ngi à l'arène nationale, le promoteur Ousin à la tête de la structure Ousin Production moo organisé. Ousin Production moo organisé. Waaw. Leyti face à Caatu Kajoor. Leyti face à Caatu Kajoor. Waaw. Caatu Kajoor, attention, attention, arbitre bi arrêté na combat bi. Arbitre bi arrêté na combat bi. Waaw, nàcc na, dafa nàcc. Nàcc na Caatu Kajoor, foog mu dem ci médecin bi. Caatu Kajoor foog mu dem ci médecin bi, dafa nàcc, mu ngi noonu. Dem na ci médecin bi, dafa nàcc. Waaw. Dafa nàcc kii di Caatu Kajoor. Foog mu dem ci médecin bi faju ji. Médecin bi foog mu xool ko. Waaw, arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Caatu Kajoor face à Leyti. Arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. Sans de coup, dooral ma door. Door mu daanu xaj na ci de. Waaw, Leyti mi ngi jógee Parcelles, école de Papa Dambay. Coach Neka moo ko toogal 16. Waaye kii di Caatu Kajoor mi ngi jógee Guédiawaye, école de Langsane. Coach Jegaan Sané moo ko toogal 16. Waaw. Waaw. Caatu Kajoor face à Leyti. Leyti, Caatu Kajoor. Caatu Kajoor face à Leyti. Boobu tey la.
Combat bi metti na. Caatu Kajoor face à Leyti. Combat bi metti na. Waaw waaw, combat bi metti na. Waaw waaw, combat bi metti na. Combat bi metti na lool. Waaw waaw. Caatu Kajoor ak Leyti. Leyti école de Papa Dambay bu Parcelles unité 5 la ñuy entraîné, waaye kii di Caatu Kajoor mi ngi jóge école de Langsane Guédiawaye, école 25 la ñuy entraîné. Waaw waaw. Attention. Caatu Kajoor face à Leyti. Waaw waaw. Leyti Caatu Kajoor, combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na lool. Waaw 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 waaw. Attention, ñu ngi bëree. Attention, attention, ñu ngi bëree, ñu ngi xeex. Ñu ngi bëre, ñu ngi xeex. Caatu Kajoor ak Leyti. Ñu ngi bëre, ñu ngi xeex. Leyti face à Caatu Kajoor. Waaw waaw. Combat bi yàgg na, metti na. Combat bi yàgg na, metti na. Waaw waaw, metti na, yàgg na, bëre nañu de. Bëre nañu ba dee. Combat bi yàgg na lool. Waaw waaw. Caatu Kajoor face à Leyti, combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na lool. Yàgg na ba àgg ci lool. Combat bi yàgg na lool. Combat bi yàgg na lool. Waaw waaw. Waaw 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 waaw. Essence de coup, dooral ma door, attention, door mu daanu xaj na ca de. Génn nañ ci biti. Génn nañ, foog ñu delluwaat ci biir géew bi. Leyti ak Caatu Kajoor. Combat bi metti na. Combat bi metti na noonu sama gars yi. Leyti am na ndam, ah. Leyti am na ndam. Kii di Caatu Kajoor dañ ko mujj disqualifié, dafa blessé. Dafa blessé, dañ ko mujj disqualifié. Mi ngi noonu, Leyti am na ndam. Mi ngi noonu ànd ak Papa Sambène. Mi ngi ànd ak aussi coach am Neka. Waaw waaw, combat bi jeex na, boobu deuxième combat de la soirée jeex na. Leyti bu école Papa Dambay am na ndam ci kii di Caatu Kajoor.